بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.
Xam naa dinañu dem ni gàmmu ga moom meeting politique la. Ah, ci la bokk di, ci la bokk, ci la bokk. Maa ne ko wax, yow mii xam nga ci dara. Yow Cheikh Diop Ngunta mii sonal nañ la, xaw nga dem laaxira. Waaw waaw, moo tax kuy tiitaru na tiitaru. Waaye bi élection yi ñëw, 12 nit yónni nañ leen ci man. Façon lu ne, lu ne, lu ne, lu ne wax nañ ko, lu ne, mais changé wul dara ci man. Waaw, changé wul dara ci man, mu ngi noonu di ma dégg. Waaw, ba tax na kon nag tabaarakallahu ñu sant Yàlla rek te jàpp sunu kilifa, jàpp sunu tarbiya, te ñu bàyyente xel, te ñu ñaanalante sutura Yàlla ak tawfiqam insha Allah. Li ma wax sànqit moom lay yóbbante Mouhamad Mbacke Abdul Wadud bii, ndax itam lu ñu yéene sunu bopp rekk yéene nañ leen ko. Looloo taxoon mag yow góor gi boole ñu la mu ñu boole. Te gis nga politique yi buñ leen tax toppee, li ñu yàq day bare, ndax li ñu lay wan ak fa ñu jëm du nekk benn. Waaw, moo tax fokk ñu bàyyi leen xel te seet nu ñuy tërale, te sunu mbokk gii nag kenn bañ ci xaj. Waaw, maa ngi koy wax Cheikh Mbeng bii fekk doomu Karambake ñëw seet si ko, mujj na téléphoné waat sax Badafaal ni ko nee leen Sëriñ Moustapha dama ko namm, ndax gëj naa ko gis, gëj naa ko dégg. Bu ma mayoon sax xam naa gàmm gi mën naa am dafa xat, waaye kon balaa gàmm gi diggante àllarba ak alxames bu ma fi mënee recevoir. Ma ni ñaar yëpp dafa xat, waaye bis bu yaatoo ñu mën a gise waxtaan, dinañu waxtaan. Waaye li ma koy njëkk a ñaan fii laa ko koy ñaane mooy détails yiñ koy dugguloo ak yu amul njariñ yiñ koy yi muy topp mu bàyyi ko, parce que kilifa dafa am fooy toll, doo def sa bopp comédien, surtout boo amee ñu la yaakaar. Ndax benn nit dafa ñëw laaj ma, mu ngi toog ci mbooloo mi, ni ma dama dégg ci waxtaanu Sëriñ Kara mu ni danga ko yónnee benn lettre boo xam ne lettre bi page bi dafa vide, kenn bindu ca dara, mais moom li nga bëggoon a wax moom xam na ko. Ma doon la laaj nag affaire lettre boobu nu mu demee. Ma ni ko ah, te ngaa seeti Sëriñ Kara moom mu wax la nu mu demee. Waaw, ma ni ko parce que man yëguma ko. Moo tax kilifa day fexe ba sàmm personnalité am, bañ a wax lu muy maye boppam. Waaw, léppam mu teg ko ci teguwaay te bañ jaawale boppam ak waa mbedd bi. Waaw, loolu ci li ma koy ñaan la bokk, duma ko wax ci ruq, fii laa koy waxe, ndax may naa ko moom it lu mu gis ci man lu ko neexul, bu ko neexee mu taxaw ci public wax ko. Waaw, parce que ñoo bokk lépp. Waaw, sama doomu tànt la, ñu bari sax xamuñu ko ci moom. Waaw, ba tax na kon nag kilifa yi ci des yépp nag lay ñaan loolu, nañu bàyyi kaf yi, bàyyi yu ñàkk fayda yi, bàyyi topp politique yi ñu di ñu Foye. Waaw waaw. Lu ma leen wax rekk xam naa lan la. Lu ma leen wax rekk xam naa lan la. Te baat boobu góor gi tudd ci Sëriñ Abdou Lahad te wax ni kilifa gu neex a àndal la, xelam dafa rafet, te wu jëwul. Ñaar yooyu dafa am solo, waaye bi ëpp doole mooy baat bi mu waxoon Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Lahad, ni ko sëriñ bi, mu ni ko am, mu ni ko ku amatul foo wéeru ba max la yomb. Waaw, ku amatul foo wéeru ba max la yomb. Moo tax nag kuy wéeru lu ci borom wayi wax day seeti borom gannaaw dayo ya. Moo tax doo wéeru ci n'importe où wala ci n'importe qui. Ku nekk seetal ku la àttan bay wéeru nga wéeru ci moom, et puis c'est tout. Kon nag tilkum hiya al kalimaat wa tilkum hiya al wasaaya wa tilkum hiya al taalimaat wa tilkum hiya al irshaadaat. Waaw, ku mu diis ci yow nga baal ñu, ñi ko mën a jariñoo jariñoo ko. Guddi na ba noppi, xanaa ba suba rekk ci njaboot bi, kilifa yi bëgg a yeewi ku ñu yeewi leen, waaye itam bu subaa ñi war a jël parole yépp ci kilifa yi ñu jox leen ñu jël parole, ndax kilifa yu am solo rekk ñoo fi des. Bu ko defee ñu jox Cheikh Ahmed Tijani Sarr pour que mu lire liste bi, waaye ñu nuyu te sargal Soxna Jaara bi fi toog di soxna Sëriñ Abdu Mbàkke bu Sëriñ Baara, jóge Tuuba ànd ak mbokkam yaay bile ak wëllëreem yi mu daan àndal, moo ànd ak ñoom. Waaw, ñoom ndey Awa ak ñi ci des ñëpp ak njaboot gu ndaw gi. Waaw, wa tabarakallahu ci ñàkk wujje gi ma tudd. Moo tax bu gàmmu jotee Sëriñ Abdu ne ko jógal demal ci say bokk. Waaw, mu ñëw ànd ak soxna ñu ñëw gàmmu toog ba yëf ya sotti, mu soog a tàggoo jël bagage am dellu Tuuba. Mouhamad Abdul Wadud, Mouhamad Mbacke Abdul Wadud boobu ba tey mu ngi may ñaan pour ma ñëw Tuuba. Wax ma it ni ma lu Serigne Cheikh daan def ci digganteem ak ñi mu am lanteel, jot na ci yow it nga def la même chose. Waaye li ma tudd léegi bi ñuy tudd gàmmu kursu bi mooy am na koo xam ni sañul jóg mukk te kilifaam joxu ko ordre ba noppi, te ñoom lu ne xam nañu kañ la, bu jotee ñu jox la ishaara bi nga dem def ko. Moo tax góor gi rek lay déglu, mu ni ma fii fii fii, ma jóg dem def ko incha allah. Waaw, ba tax na kon nag du tere kóllëre gi ñu di ko continuer sunu diggante, di demlante di dikkalante, lu ci rafet rek rafet incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa ngi kii.
Asalaamaaleykum marra thaniya. Ñu nuyoo waat rek gannaaw cours magistral bi suñu kilifa def.
بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.